Façon bi mu bëri, ñu bëri ne sa Eumeu Sène na moytu xeex ak Sa Thiès di laaw, parce que saa boo yëkkatee laaw rek, Sa Thiès à tout moment mën na la bëtt juum. Ñooñu lan nga leen di wax d'abord balaa ma lay jox Fadal di dugal?
Asalaamaaleykum. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yi, di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla fi jàmm yàgg.
Waaw, ma ne Sa Thiès koo ko xam-xam ni attaquant la, dafa gaaw te bërikat la, te Eumeu day xeex, te buy xeex day laaw. Boo xeex ak Sa Thiès, est-ce que wóor na nga xeex ak nga jàkkaarloog Sa Thiès, xeex ak moom di indi laaw? Parce que saa boo indee laaw mën na laa bët.
Waa kenn du dem nag guerre di wax say arme. Waaw, nañ jàpp ne daal préparé nañ li ñu war a préparé, te incha Allah jour ji dinañ ko wane, parce que loolu moom ëpp solo. Mais kenn dem guerre di wax arme yi nga yóbbu.
Kenn dem guerre di wax arme yi nga yóbbu. Fadal, micro baa ngi nii, Eumeu Sène a ngi nii. Soo paree ñu jox Lamine Lutte TV, bu Lamine pare ñu jox Babacar, après jox sunu mag mi ngi nii, Iba Kane.
Jërëjëf Baye Balla, ñoo ngi nuyu assistance yëpp, di nuyu presse bi, ndax bu nuyoo presse bi la ak mbër mi, di rafetlu organisation bi jaar na yoon, te lii moom la ñu soxla. May rafetlu nag li nga xam ne moom moo xew Pikine tey. Feneen foo dem ca bëgg lu baax di ko rafetlu. Babacar wax na ko léegi, bu ay nit bu ñu waree ànd dañuy ànd te Yàlla tax. Kon nit ñi wax lu ñaaw dañu bàyyi loolu te xam ne boole boobu la ñuy tàqale. Eumeu Sène, nga jub bis boo xam ne nag bis bëreetu laa jaaxal, ndax wax naa ko sànq keroog bi Balla Gaye 2 jëlee gaal gi set ko Pikine, daan fi champion bi mu bëggee jeexal Pikine, da ngaa jóg taxaw ne day jeex, te ba nga jógee danay jeex, Yàlla def na mu jeex. Waaye da nga daje xale boo xam ne jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo la man. Barki dem def ne la ma doon def ci yeneen champion du ma ci wàññi virgule. Eumeu Sène, arbitre wàcce loxo moo tee ma dal ci kaw Eumeu Sène. Eumeu Sène, maam ñaari question. Benn bi mooy ndax bëreetu Eumeu Sène, bëreetu Sa Thiès, ndax Eumeu Sène mën na koo téye? Boo tontoo ma jox la ñëwaat.
Waaw, bërëtu Bombardier moo gën a diis te dañ ko gérer. Loolu jaaxul na jàmbaar. Yàlla baax na, ñu ngi jaajëf.
Beneen bi des mooy ñu gis Pikine ñu àndandoo ne la yow la. Eumeu Sène, ndax lii tam du diis ci yow nga war a bëre jox say rak?
Pression.
Pression.
Nee na comme xale yi niñ la jiitalee.
Waaw, dama ni bis bu daan ko, waaye ndax lii du diis ci yow, xale yëpp àndandoo ne Eumeu Sène yow la, muy première génn bi nga war a génn, boo bëree jox say rak, ndax ku ne xam ne booy ñaa ngi xaar, Ama Baldé ngi xaar, te yaa war a ubbi buntu bi.
Jàmbaar, loolu tàmm naa ko, nekk na lu ma tàmm, loolu amul benn problème. Zéro pression la ñuy demee incha Allah. Dem ci kàttanu Yàlla, li ñu war a yëre per jëre ko incha Allah rabbi, ñu ngi sax Pikine te am nañ ci yaakaar bu baax. Yàlla mi am ndam nag, Yàlla suñu borom may ndam, mais loolu de bàyyi ma ko sa xel. Jaajëf.
Mais état physique bi nga xamante ni moom la Sa Thiès yor ci mobilité, gaaw, rapidité bi nekk ci moom, est-ce que Eumeu Sène mi ngi calculer loolu? Eumeu, pour ñu waxante dëgg, xam ne combat capital nga am, parce que expérience face à la jeunesse ñii ñu ne Eumeu Sène expérience baa ngi fi, waaye Sa Thiès doole bi ak sañ-sañ bi mi ngi fi ak mën a bëri.
Non, loolu amul problème jàmbaar. Suñ tëddee dañuy nelaw. Waaw, yaakaar naa ne cinq yàggatul. Yàlla baax na incha Allah. Yàlla suñu borom may ndam, mais amuñu lenn lenn lu ñuy am xel ñaar ci combat bi.
84 la judd. Kon ñu jox Lamine Kane, Lamine Kane. Ah ba kon Iba Kane boobu.
Abu Sefa.
Abu Sefa, boo paree nga jox Modou Anta, Modou Anta après nga jox Babacar.
Ak ku ci am rek jiili.
Ana jili Ceer mi ngi nii.
dafa ne waaw. Ceer.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu, di ziar, di nuyu assistance bi yëpp, di rafetlu image bi nga xamante ni soxla nañ ko image bi soxla nañ ko. Sama première question mooy dama gis sa combat ak Lac de Guiers ak sa combat ak bi nga mujjee Tapha Tine, Eumeu Sène da war a dégg poids bi.
Seen kii.
Gis naa sa benn photo boo xam ne am na lu ci lan nga bëgg a wone lan moo xew? Da nga gis ne xale bi Am na lu mu lay daane wala am na loo koy daane, mën ngaa soppi, mën ngaa génn ci làmb. Moo tax nga gën a andiwaat beneen état de forme boo xamante ni gëj naa ko gis sa diggante Mbaye Diouf. Préparé boobu nga def beneen ci yow.
Waaw, parce que Pikine moo soxla rek combat bi ñor waa Pikine trop. Ma xam ni du sumay yëf, yëfu Pikine la. Waaw, te lu may wax rek, ñun lu mën a def pour Pikine bëgg rek dañ koy def, parce que fi lañ bëree mbapat, arène, dégg champion d'Afrique, dégg roi des arènes, lépp Pikine lañ ko àndal. Tey zéro la ñu commencé ba doon ñu doon. Kon combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor, ñu liggéey ci ba coriace, liggéey physique bu baax, liggéey musculation, def ci war yëpp. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam, ndam li fi Yàlla suñu borom, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Mais liggéey nañ daal loo xam ne xel dal na, macha Allah.
Adversaire bi nga am, man avant seen d'accord naa ne moom la leen passé parce que bi mu bëree pied gauche, pied droit, ay technicien, muy adversaire boo xam ne bu jekkee bëri muy Sa Thiès, bu jekkee day bëri, boo jàppee tànk bi mu bëri, boo jàppee ndigg bi mu bëri. Adversaire boobu, est-ce que mën na ko am?
Waa làmb la nag, parce que ak i adversaire am quoi, ak i mbërëm, ak ça dépend ci combattant yi ngay dajale ñooy ñan. Loolu c'est important. Làmb ku juum daanu, mais nañ xool adversaire yi. Waaw, loolu c'est important. Waaw, mais nag nit kenn du ko bañal maninam wala champion la, champion la, nangul nañ ko. Waaye nag lu ma la mën a xamal mooy làmb ku juum daanu. Waaw, wax ji jarul gudd moom.
Ok, beneen question bi, comme gars yi bëri nañ ci, tey dama gis ne dafa am loo xam ne dañ ko seetlu ci làmb. Man nag gëj naa gis sans frontière muy daan daan rak. Am na ci Papa Sow Alioune Sarr, am na ci Sokh Cekk, am na ci Siteu bi Saalum Saalum, am na ci yeneen yu ma mën a wax. Te ñoom waa Guédiawaye dañu taxaw ne bu jàmm day ko Eumeu Sène mii am na ci Boy Niang ak Sa Thiès, am na ci Boy Niang Balla Gaye. Te ñoom Guédiawaye dañu taxaw ne bu jàmm day ko Eumeu Sène mii ñu bëggee génne ndax xale bi màgg na, ku mel ni Liiru Jaan day feral loolu tey.
Waaw, ñu ngi nuyu leen jaar bu baax. Làmb la nag quoi, làmb la. Bon, ñun juguñu tamit aussi pour xam nga nekk di ne lii la wala na lee, mais en tout cas daal ndam li ñor nañu trop trop trop. Te incha Allah rabbi ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu Yàlla, Yàlla suñu borom may ndam. Mais li passé man gisul ko woon. Waaw, li ma gis mooy combat bi moo nekk suñu kanam.
Lu ko waral? Parce que 11 mars 2018 nga bëri woon ak Sa Thiès te stade Léopold Sédar Senghor, am na ci kaw. Tey yéen ñaar ngeen toog, même bu dul Pikine, est-ce que waxtaan ngeen ci combat bi?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que li ñu wax tout le temps rek, Pikine
Voilà, bu parfum.
Dañuy nodd, n'est-ce pas? Ñu xaar nodd bi daal. Waaw, toogaay bi lii rek moo war, parce que wax tout le temps rek, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey ni ñu dajaloo nekk benn mooy suñu force. Dajaloo mooy suñu force. Bant bale tey bu la ko joxee benn benn mu ko damm, mais bu ñu ba joo boolee bale bi jox la ko, da ngay lem muy lemu rek, mais du mos a damm. Kon mbooloo mooy doole. Ñu ngi ciy sant nag ñi nga xam ne tamit aussi ñoo am initiative bi. Bon, ku mel ni fans club Ama, fans club Boy Niang, ba ci fans club Eumeu Sène. Suñu mag yi def nekk ci ku ci mel ni Landiang, Pape Sarr, Pathé Balde, surtout Pathé Balde moom mention spéciale. Voilà, tey Pikine yëpp booloo nañu, te booloo mooy doole. Man lii rek laa mën, boot sumay rakk. Waaw, boot sumay rakk, jiital rek laa mën. Voilà, kon nag bon, Yàlla Yàlla musal ci seytaane, Yàlla musal ci lépp luy lore. Pikine benn bopp rek, kenn mënu xar ñaar. Du dëgg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon képp ku fi nekk rek, wala képp ku nekk mbër foo munti nekk rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom li nga bëgg ci làmb Yàlla defal la ko, parce que làmb dafa nekk sport boo xam ni dafa fiir, loo ko boole rek mu bàyyi la ak moom, te bis boo ci échoué rek day fekk jàng métier wees. Mais képp ku fa nekk ba ci yaaw jaal, maa ngi koy gis, maa ngi koy nuyu ak jaayam yaaw.
Jërëjëf. Benn question rek, xam naa ne temps bi xoj na leen, bàyyi leen ngeen toog. Ren dañoo gis saison bi nga xamante ne mooy saison bu am solo bi nga xamante ne Pikine perte na ko ci ay combat. Ngeen am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, gis Pikine taw seen biir ñu bëri ñoo xam ne Pikine dañu amoon ay réeroo, ànduñu woon.
Ngeen am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ci biir lamb ji. Pikine def benn mobilisation bu am solo. Combat bi leen doy wala adversaire bi moom moo leen jaaxal ba waral ñu woote ci seen biir pour dajaloo, pour defarwaat, pour jëmmal bis boobu noonu?
Non, man dama seetaan benn émission, ma gis ay vrai vrai Pikine waa génn wax ay boy trois lañ. Mais korog Yàlla xam ne ba ma xoolee émission bi, guddi yëpp nelaw ma, parce que dama xam ne am nañ naqar, am na lu leen métti. Waaw, da ngay xam ne ñii ay 100% Pikine waa lañ. Waaw, trois personnes lañ, mais bañ taxee woon keroog nelaw ma. Kon nag ñun mbooloo rek mooy doole, du dëgg. Pikine waaye boobu saa gisee avance doo nelaw. Mais nag bu gars yi bëggee tas Pikine pour mu dugg suñu biir mën a ràññee, duñ ko nangu, du dëgg. Voilà, loolu la. Tout juste rek combat bi combat la kon yeneen combat yi, mais dafa tombé juste rek Pikine nekk ci ay quelques tolof tolof, ndam li ñu soxla ko, victoire bi am leneen lu mën a def biir Pikine, ñu booloo, xam nga, boole doole bi yëpp, pas combat bi kese. Pokola ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom defal ko ndam. Waaw, Jacob, ñu ngi lay félicité bu baax. Ah waaw, gars yi kontaan nañ trop, mën ngeen tàcc.
Jar naa tàccu de.
Di encouragé tamit aussi